Mais man li ma xool xam ne maa ngi koy laaj, xam ne ñeneen ak ñeneen dañ koy laaj, moom laa ko laaj. Mu puus mu wax ne Atepa Goudiaby ñaari yoon la gis Sonko. Benn yoon bi ak àjjuma la dajeel, ndax li tax mu koy xam mooy dafa woo Sonko, mu ne ko xam nga bu fekkee ne da ngaa bëgg a gis Sonko, da ngay dem wuti permis ci maa xam ba noppi, daal di ñëw jokk Jibi Gueye Ndiaye, Jibi Gueye Ndiaye jokk Sonko, Sonko di doog a nangu, ñu doog laa jox daje ne la nga gis ko. Léegi bi Atepa defee loolu gis Jibi, Jibi Gueye Ndiaye woo Sonko, mu ne ko na ñëw ginnaaw juma, ginnaaw tisbaar. Mu wax ko Atepa, Atepa ne ko déedéet, ndax kii li ma ko soxla sax question de 15 minutes la. Bi nga ko waxaatee Sonko, Sonko ne kon mën naa ñëw. Nee na 15 minutes yi mu wax sax def fa 10 minutes, ndax li mu def mooy bi mu ñëwee dafa fekk dafay toog rek, garde bi toog saa su nekk bu dul ko avocat ñëw toog. Atepa daal di wax kooku ne ko may ñu ca homme d'état ga, parce que gars yi ñuy wax homme d'état sàcc rek toja la ñuy wax homme d'état, mais pour man homme d'état mooy ki nga war a jox cër, jox ko cër. Sonko ne ko kii du fi jóge, parce que ku fi mën a ñëw ku dul samay avocat nii lay taxawee. Mu ne ko waaye li may waxtaan dafa confidentiel, kilifa ma yónni. Mu ne ko da ngay dellu ci kilifa yooyu, ñoom ñu def nañ war a def ba bu kii ñëwee doo ko fi fekk, mais pas yow ngay ñëw ma koy wax ne ko demal wala yu demee noonu, du dem. Mu kii ba dem, bu ñu demaatee waxtaan am. Laata loolu ñooñu xamoon nañ ne mënuñoo am ku wax ak Ousmane Sonko. Dañuy wax nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, day xool fa la gën a jege. Jàpp nañu ne seq naa ak moom ak nijaay ak jarbaat, ñu jaar ci moom. Bi mu ñëwaatee ci yoonu ñaareel bi indil koy mbir, mu ne ko négocier wu ma. Mu ne ko lan? Mu ne ko négocier wu ma. Mu ne ko nangam, mu ne ko nangam yi nekk ci kaso bi na leen génne. Xam nga loolu nag nit ñi mën nañu koo teg ne loolu la teg comme nangam comme kii. Mu ne ko bu leen génnee, mu ne ko après on verra. On verra boobu nag lu ne mën na cee xam. Xam nga ku la ne la du ma négocier ci ñu teg ma feetal ci jë, duñ ma waxloo ci contrainte, maanaam ma ñëw ne du ma naan café gu am jar. Café gu am jar laa wax. Nit ñi dégg ci ne du ma naan café daal di yem, yegguñ ci di ma am jar ga. Waaye nit ñëw indil ma café ne ma amul jar. Maanaam tey Sonko li mu waxoon ne du négocier, waxul ne du waxtaan, du ma waxtaan ci ñu may def nangam ak nangam. Léegi bu nangam ak nangam ji dañee nag, bu boobaa li mu waxoon fenut. Mais ma ñëw plus loin que ça, parce que bi mu génnee li mu waxal boppam, ku ne ñëw na, amul lenn loo xam ne nii négocier na ko ba mu des li nga xam ne tey bi ñu ñëwaatee mooy kii bi ñu waroon a voté, mu wax ay député am wala amnistie bi, mu ne ay député bu ñu ci dénnee crime de sang yi ñu voté ko. Man nag foofu sax dama faa wuuteeg Sonko. Heureusement ba dindi wuñ ko ci, waaye buñ dindi woon crime de sang yi sax bu député Pastef yi voté ko, man danaa leen xeeb te dana bëri ci sénégalais yi, bu ñu leen bawuti danañ leen xeeb. Heureusement pour moom, pour man foofu d'accord ma ci ak moom, parce que li tax d'accord ma ci moom, stratégiquement parlant, du wax jub naa ni ma ko waxee, stratégiquement parlant, waa kay foofu rek Sonko waru ko def, parce que loo xam ne boo ko signé mu jàll, boo ko signé wul mu jàll, te boo ko signé am mu mën a indil ñenn ñi ndax naxi xol, parce que ba nëga ni nit ñi am na ñuy def seen bopp bu fekkoon ne nii su nangam ak nangam teewul ñu koy demal ak dikkal. Ndegam loolu bu amoo amul sax teewul gaa yi ngi yabal seen xel di ko yóbbu fu nekk, defe ne fañ ñenn ñu ñàkk jom ña jaaroon jaar nga fa, teew nga mën a am kii soo ko signé mu signé ko, parce que am na 83 députés. PDS gi nga xam ne ñoom la yàggoon a dig na ngeen da ngeen bokk, te xamoon ne du bokk, même bu tegoon luy wane ne dana leen gëmloo, parce que ku yokk prérogative Bass Gueye mooy OFNAC pour wane ne ko mën ngaa def nit garde à vue, fekk nga gi nit ger gi ñaari siis ger, xelu waa PDS ñu gàtt xel ñi danañ yaakaar ne li nga leen dig danañ ci jot. Kon am nga ñu la ko signal. La preuve en est que bi ñu nekkee député PDS dañ ne waa Pastef la ñuy déglu, waa Pastef ñëw njuuy leen daal di wax débat, nit ñi am lu tey seen xel mooy bi ñu nekkee ci commission yi def abstention. Loolu ngañ koy wax, abstention boobu pour man moo gën a efficace, parce que loolu sax laa wax ak ñi ci doon wax, dama ne leen bu fekkee da nga abstenir ba pare def ay amendement moo gën a logique que nga ne non wala nga ne oui, parce que boo xasee ne non ba pare looy defaate am amendement nee nga déet ba pare. Kon loolu buñ ko defee waa PDS yaakaar ak yu demee noonu, foofu da ngay gis ne Pastef bañoon ko signé gi moo gën. Moo tax même bu Ousmane Sonko génnaatee xañ na daf ko wax nii lu mu kii la ak yooyu, mais bu ko defoon efficace. Kon foofu lu Ousmane Sonko defagul wala lu mu waxagul ne naroon na koo def Ma ñàkk cee ànd ak moom, kon dil amu fa.
D'accord, ça man li ma lay poser question surtout que dañu gis ne dañu nemmeeku ne campagne bi mu commencé ba léegi 19 candidats la ñu yor. Candidat bu nekk yaa ngi def sa campagne, mais ni ñu ci gën a ràññee bokk na ci ki nga xam ne mooy Ousmane Bassirou Diomaye Faye, Amadou Ba, Idrissa Seck, Boun Abdallah Dionne ak Alioune Mamadou Dia. À part ki nga xam ne mooy Ñi ci gën a fës.
Jum nga ci tegle bi de. Waaw.
Ak Khalifa Sall.
Déedéet, boo nee tegle bi ñetteel bi daa am koo fa dugal te waroo ko foonu dugal.
Kan laa fa dugal?
Ka nga def juróom benneel, kooku nga waroon def ñett.
Kan laa fa dugal?
Aliou Mamadou Dia moo waroon a topp ci ñaar ñooñu.
Da man defuma ko en ordre que ni non, defuma ko en ordre que ni dama war a jiital ki ëpp doole ki lii.
Dee ko teg non,
Dama la wan ñi nga xamante ne bi ñoo ci gën a fës. Loolu laa la wax. Xam nga kon xam nga dama ko wan. Xam nga dama kaa wan. Waa kay, xam nga dama kaa wan ñi nga xam ne ñoo ci gën a, ñoom lañ ci gën a nemmeeku, chaque jour ñu ngi gis seen ay vidéo.
Seen
Donc moom dafa ma bëgg a dugal, moom dafa ma bëgg a dugal, loolu moo tax mu ne Saa Wolof dafa ma bëgg a dugal, moo tax mu naan ma ki nga dugal waroo koo jiital, te loolu duma ko nangu.
mi def tour du monde.
Gis nga ñi man teguma ko en ordre que ni dama war a jiital, dama ko war a jiital, genre dama wan li nga xamante par exemple. Mais te dañu gis ne la plupart ci candidat yooyu nga xamante ne dañu waroon dem, dañuy dem battre campagne, am na benn mot bu may capté lu bëree bëri te ñoom ñëpp dañu koy wax, muy que ne sunu Sénégal gi duñ ko teg ci loxoy stagiaire, duñ ko teg ci loxoy maanaam ku mënul daal.
Waaw.
Voilà, mu nekk son benn li boo xamante ne bi tey donc ki nga xam ne mooy Idrissa Seck wax na ko. Te gis nañ ki nga xamante ni mooy Pape Modou, Pape nu comment sax, Pape Djibril Fall, gis nañ wax na lu nu mel ak ñeneen ak ñeneen ci ay candidats, ci ñenn ñi ci ay candidats, partout candidats yëpp ñoo ko wax, mais gis nañ ñu wax lu nu mel. Lan moo waral acharnement boobu ci la personne de Diomaye? Ndax physiquement gis nañ ne la fois passée donc par kii mu ngi ko doon wax léegi ni dañ ko attaqué ci li nga xam ne mooy physique am, naan matul président, dafa tooy, dafa xaw a yambar pour mu nekk président. Mais dañ gis ne candidat yi nga xam ne ñoo war génn campagne, li ñuy def mooy seen Sénégal duñu ko teg ci loxoy stagiaire. Kon kan mooy stagiaire bi ci candidat yi? Ndax dafa am ci candidat yi ku ci nekk stagiaire koo xamante ne bi en tant que yow chroniqueur mën nga ñu ci dikkal?
Bu fekkee ne da koo wax Ousmane Waaw, Idrissa Seck, waaw.
Idrissa Seck.
Bon, moom nag moom xam nga bu fekkoon ne amoon na xam-xam bi taxoon ñuy wax cuune du cuune ba Ablaye Wade toppul ci Ablaye Wade nekk quatrième président ak cuune ko def. Khalifa Sall moom moo gën a cuune kuy cuune. Xam nga lu tax? Nii intercoalition bi Sénégal am ci 2022 ma ngi ko doon amee ca 2017. 2017 boo xoolee nombre de voix yi député yi am, opposition, maanaam nombre de voix yi askan wi voté, opposition moo ëppale. Mais ak raw gàddu gi nga xam ne tey maa ngi ñaan ñu jëlee ko fi di ko fale nit ñi, même bu dee am ay deux tours ak yooyu ñu di ko fale boobu, parce que soo ko boolewut Dakar tey soo fi ëppalee wenn xob yaay raafale juróom-ñaari député yi. Booba PDS fenn rek la raafale ak yeneen raafale wul woon Dakar. Mais bi mu ñëwee tout Mbacké, juróomi député ya fa nekk, boo ëppalee benn rek moom nga raafale. Te buñ xoolee li opposition bi yëpp am, bu doon élection présidentielle Macky Sall da doon daanu 2017. Cuune googu nga def Ablaye Wade, PDS taxaw ne dañoo war a defar coalition bu mag, Idrissa Seck topp sa ginnaaw di la yëy sa nopp ba nga ne yow coalition bi yaa koy jiite wala dara. Te buñ xoolee PDS la ëpp doole. Xam li nga yam, xam sa bopp. Xam nga gars yi baatu gëm sa bopp bi ñuy wax sax baaxul. Nit du gëm boppam. Nit da ngay xam sa bopp, wóolu sa bopp. Yàlla la ñuy gëm, pas nit. Foofu bu xamoon boppam day xam ne PDS moo war a jiite parce que PDS moo ëpp mbooloo. Xam nga lan moo leen àtte? Bañ ca demee ba dellusi, ñaata jàmbur la PDS am? 19 jàmbur. Ñoom amuñu lu mat juróom-ñaar wala ca la yam. Kon xam nga ne kan moo waroon a jiite? Kon mooy waa PDS. Te PDS mi am 19 jàmbur, 19 députés, su fekkoon ne demoon nañ coalisé woon nañ 19 am yooyu, comme ni Pastef nekk tey, 19 am yooyu mën naa nekk 50. Bu fekkee ne 7 yu ñoom Xalifa yooyu wala 8 comme kii, dama ciy bañ a juum, loolu mën na leen di dikk jox leen 30 députés. Kon da ngay xam ne ànd gi noonu, Idrissa Seck mi yëy sa nopp ak sa cuune, ñàkk am ñàkk nekk stratégie ba loolu daaneel la. Dèjà loolu woon na ne moom cuune la. Moo tax bi ñu demee ci 2017 ba nga xam ne ki gën a âgé mooy woote, te bu woote daf laa war a woote kaso ba, ñoom ñi xaar ci Ablaye Wade mi nga xam ne yow yaa ne woon da yaay jiite PDS, te Ablaye Wade daal ne ñu ne PDS moo war a jiite, moom nga bëgg moom mu ñëw CG. Ablaye Wade lànk bàyyi poste ka fa gënoon a tuuti at wala ñi bokk ñi gënoon tuuti at, muy sa xarit Toussaint Ñëw nekk jël place bi Khalifa.
Toussaint léegi Mu ngi
Voilà. Waaw, mi ngi Pastef, mais man dewuma Pastef. Léegi Doudou Issa Niass ma nga bokkaloon Parti socialiste.
Yéen a ngi coalition
Doudou, waaw kay, Doudou Issa Niass ma nga bokkaloon Parti socialiste, nekk gën a âgé te jëleewu la fa. Te kooku xanaa kay bu dee semine wala yërmande, moom mi ngeen defandool yëpp moo war a jëli. Ñoom ñi bëgg ñoom li leen li nga xam ne bi Abdoulaye ne leen kaay leen ñu ànd, àndu leen, nga ber sa caawa bopp dem bëgg Abdoulaye génne la ci pax mi. Wade lànk, Doudou Issa Niass ma la ci war a jël doon sa baay lànk, moom it socialiste nga daal di waye di. Idrissa Seck 2007 lii Macky Sall am tey moo ci gënoon a jekk am doole, góor gi jox ko dorof ko galgal boo xam ne mu dem wuy ji daal di waye di. Kon moom cuune la, xañ na expérience yooyu la am, xam ne nam daan ñàkkee lii ko doon ñàkkloo loolu ak acquérir na ko comme expérience. Xañ naa bu dee mu doon tey dootu ko def, mais mu ñëwaat nekk deuxième ci élection en 2019. Man bi may campagnal Sonko 2019, damay dem fi ma dëkk, mooy nekk ci jeeg ji di leen gloomy daal, maanaam gloomy mooy convaincre jeeg ji noonu. Ñi ki sama benn baay fekk ma fa, daanaka saaga def. Xam nga yi dañ ko jëlee woon dund fu Idrissa Seck tëll xat fakka kabla nangama kabla kabla ji mel ni tulleeg ma lay. Tey nag xaw ma nan lay duggee Tuubaa tey, gars yëpp di ko wotal ndax xët-xët ak yi demee noonu. Mais buñ ma paa bi defee loolu, ma jàpp ci li ma jàpp rek, wax li ma biñ paree 6 mois après, ay at après, matu sax at avant Idi di dem ci Macky la ma wax ne ma yey nga ma jox ma loxo. Mais Idi mu defoon loolu tey am deuxième position, war a mën a dëggal boppam. Xaw ma ban njuumte la def wala lu mu def ak jubadi lu mu mën a nekk ba mu xëy fekk Macky Sall, Macky Sall ne am nañ 85% moo ma dikkee wala yu demee noonu. Loolu tey cuune googu, bu fekkee ne loolu mooy am, ñoom ñii ñu jàpp ne ay cuune, ay xale lañ, cuune wuñu ñoom. Kon ñoom ñoo gën a niil fii. Te Joomaay
D'accord. Damay dikkaat ci beneen position que ni ci PDS, parce que au moins yow nekkoon nga PDS. Te am nga fa benn expérience boo xamante ni mën nga ñu ko lii, ndax dañu gis ne que ñii di waa PDS tey élection yu ñuy dàq seen loxo mu ngi ci biir bu baax, takk na ci rip. Tey ñu dikk liñ naan dañ leen a def nagu dëj bi, ndax jàpp def nañu li nga xam ne ba ñu dàq élection yi, te la taxoon ñu dàq élection yi mujjuñu ko am, mu ñu nekk fi mu toll position. Non, pas que bu leen wax position waaye diwuñu, parce que mën nañoo tànn seen ku ñu mën a àndal à tout moment. Mais tey ndax bu ñu toogee lànk banque seen loxo ne du ñu am ku ñu àndal, ñoom du ñu nekk le grand perdant ci li nga xamante ni bi mooy mbir mi.
Defoon nañ ko 2019, ku mel ni Saawara doon jàppale.